Ziar bu baax a baax Maman Siré Tamba, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Awaahu Nachiro également, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Asanatu Sadio ak ñoom Mame Dior Sissoko ak ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di ñëw ci beneen ponk, wax ci lu jëm ci mbirum ki nga xam te ne moom moo di Mohamed Ndiaye. Démb ñu ngi fi woon wala bokk ñu ngi leen doon xibaar par rapport ak lu jëm ci ñàkku bakkanam boobule. Waaye xaritam wala ka nga xam te ne moom la àndaloon ci jamono jooju bi jëf ji di am, moom am na version boo xam te ne moom la ci daal di joxe, te moom daal dina weddi lépp li nga xam te ne moom la ci waxoon par rapport ak mbirum agression ba mu wax ne moom mi moo ko daal di simuler woon. Mu xamle ne daanaka mbirum accident moom moo tax kookee ñàkk bakkanam, te nee na li waral mu joxe woon première version ba mooy dafa amul benn papier boo xam te ne moo mën a daal di justifier par rapport ak moto boobu ak papier lu ci mel ni permis de conduire ak yeneen yi ni mel. Li tax mu defoon ko nag, moom la mu bëggoon ne moom ngir échapper à la justice, maanaam ngir ñu bañ ko daal di tëj wala yeneen yi ni mel. Waaye yoon mujjee na ko daal di teg loxo ginnaaw enquête yi nga xam te moom la ñu mëne woon, ba tax na tey jii sax lañ ko fas yéene daal di defeer. Waaye am na ay mbir yu mu leeral ca par rapport ak l'affaire Mohamed Ndiaye moomule.
Bon, mooy mbir mi nga xam ne andi woon nañ ko, mooy Mohamed Ndiaye. Mooy ku góor ki nga xam ne dañ ko doon gis ci réseaux sociaux yi avant nit yi sax di xam ne mbirum accident la, nga xam ne da doon mooñal yaayam cere. Te jàppal ne démb ak barki démb ñu jot ay information ne bi muy jàngi si lañu ko bi muy ñibbisi si lañ ko agressé ñetti nit. Xam nga ne Mohamed Ndiaye moom dafa am koo xam ne moom la àndaloon, di benn xaritam di Abdoulaye Diagne Mbodj. Abdoulaye Diagne nag, si récit bi nga xam ne joxe woon na ko, mooy si moto lañ nekkoon, ñetti nit ñoo leen doon agressé. Si loolu la ki nga xam ne moo di Mohamed Ndiaye ñàkkee bakkanam. Moom mu am si ay gaañu gaañu. Maintenant nag, comme enquêteurs yi fi ñu toll dañ see dugal seen loxo te Saint-Louis ak ñëpp ngir xam est-ce que réellement li ni mel am na. Mu mel ni ne fi ñu toll nii, ki nga xam ne moo di xaritam bii di Abdoulaye Diagne Mbodj, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati woon wax ko ne kookee nga xam ne di Mohamed Ndiaye dafa ñàkk bakkanam parce que dañ ko agressé, du dëgg. Naka te moom mii di Mohamed, moom mii di Abdoulaye Diagne Mbodj, moom moo créé li ni mel. Lan moo tax moo créé ko? Parce que biñ koy toogaat di ko déglu, lañ ko jëli jiwaat fa mu ne, takk der yi di ko déglu, demandé ko est-ce que réellement agression la, nan lañ leen agressé. Mais comme bu ñu lay déglu ca première bi, njëkk nañ laa déglu am PV bi, dañ lay dégluwaat, dégluwaat la. Te bu ñu lay déglu dégluwaat la, dañuy xam ndax la nga waxoon yaa ngi ca, wala dañuy xool ndax tàmbalee ngaa changé. Boo tàmbalee changé rek, ñoo xam ne yow yaa ngi dugg ci leneen. Si loolu nag, bi enquête bi tàmbalee continuer, si la Abdoulaye Diagne jékki-jékki rek ne je suis désolé, ne dama leen fen, ñu baal ma si kàddu gi, waaye wax la ne lii da koo créé ngir wax li ni mel. Si la tàmbalee jooy. Si lañ ko laajee lan moo tax nga créé li ni mel, wax mu ne jàppal ne du agression boo xam ne am na, du lii la Mohamed Ndiaye ñàkkee bakkanam. Li tax mu am moo di Version bi mu joxe woon.
version ba mu njëkkoon a joxe.
Wax ji leen la mooy bi ñuy jógee ca Richard Toll pour Dagana, ki nga xam ne moo di Mohamed Ndiaye te ñàkk bakkanam da koo demandé woon mu dawal. Naam nag mënul dawal noonu, si loolee la ko joxe oto bi, si la ko joxe moto bi, ñu def benn accident. Accident boobu nag nga xam ne Mohamed dafa pertoon contrôle moto bi, si la ñu am fu ñu mbëkk ba mu ñàkk bakkanam. Ne nag ginnaaw gi nga xam ne tiit gi ak lépp, te xam na ne moto bi amul ay kayit, te kim ko joxe amul permis wala amul li ni mel. Looloo taxoon mu ragal la wax ne mbirum accident am, mbirum accident la, andi mbirum li nga xam ne moo di agression, ngir bañ cee tëdd kaso. Si li ni mel nag, biñ ko dégloo ba pare, xam ne kii di Mohamed Ndiaye te mu doon defaral yaayam cere, deewul ngir wàllum agression te mu yóbbu woon ci ñu bëri, jàppal ne accident la. Si loolee, jàppal ne kii di Abdoulaye Diagne Mbodj, bañ ca pare dañ koo defeere fa nga xam ne moo ca parquet bu Saint-Louis. Jàpp ne fi ñu toll nii nag, lu tax ñu luñ koy toppee mooy jox moto benn nit koo xam ne di Mohamed Ndiaye te amul li nga xam ne moo di permis de conduire, mais aussi Tax kooku nekk en danger ba ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam, maanaam homicide involontaire.
Involontaire.
Si li ni mel nag, jàppal ne fi ñu toll nii, kookee nga xam ne argument yi mu joxe woon pour bañ cee dem ca yoon, jamono gi nag biñ ko dégloo dégluwaat ko, mujjee naa assumer, nangu ne du agression, mujjee na cee dem ci li nga xam ne mooy ci yoon.
Moo ko mujjee yóbbu
Lii nag la ca doon bañ, lam ca doon bañ am na ca. Mu mel ne fi ñu toll nii, ñun ak ñu ci bëri, information yi nga xam ne joxe woon nañ ko ca, du kenn koo xam ne moo yóbbu ñëpp ci erreur, parce que ki nga xam ne moom la àndaloon moo joxe woon version gi ni mel.
Waay, moom moo joxe woon, moo weddiwaat.
Moom moo joxe woon, moo weddiwaat. La taxoon la mu joxe woon te bañ cee dem kaso.
Moo ko mujjee yóbbu.
Moo ko mujjee yóbbu kaso. Léegi nag lii jàngat bu bëree bëri lañ ci war a mën a def. Parce que yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana.
Mohamed.
Te li dal Mohamed mën na dal ñu bëree bëri. Mën na dal man, mën na dal keneen ak keneen. Te bëri na si réew mi ay nit ñoo xam ne ñoo ngi leen di jàngal dawal, te fi ñu leen koy jàngalee si tali la. Ñoo ngi leen koy jàngale en pleine circulation lañ lay jox moto bi. Man mbir bi ni mel, jamono gi damay romb si tali bi. Amet, da ngay gis ay xale mécanicien, je dis bien xale mécanicien, koo xam ne wóor na la 15 ans matagul, mooy jël oto boo xam ne baayam sax moo jël moto boo xam ne baayam sax mënu koo buux, mu koy dawal. Li gën a pire, muy romb ay takk der.
Ok.
Xaw ma ndax comprendre.
Ci xale yi jàng métier boobu.
Si xale yi di jàng, ay gone, ay xale yoo xam ne ay mécanicien lañ, wala parfois sax duñ nekk mécanicien, ñoom ngay gis ñooy nekk si taliwum Ndakaaru gii di romb ay takk der, yor ay moto boo xam ne seen bàyyi sax mënu koo buux. Man benn jour bi ma ci gisee benn xale ci corniche bi romb takk der bi ak moto bi mu yor, man aw ma fitum dawal ko, xale bi jaar, ma ne takk der bi peut-être au moins dina woo xale bi. Mais man jour boobu bi ma ko gisee, dama ne li ni mel warul bett kenn.
Ok.
Fii nan la ñuy jàngale nit yi dawal? Da ngay yor oto boo xam ne oto mburu la, jékki-jékki nga am koy ànd, jékki-jékki ne ko kaay dawal en pleine circulation, foofu ngay jàngale nit ki dawal. Fii da ngay gis nga ànd ak sa gel, wax ji neex, nga ne ko kaay mooy expliquer la.
Kaay ma wan la.
Kaay ma wan la. Muy man, muy keneen ak keneen, fi ñu war a dem jàng ji duñ ca dem jàng ji, dañu bëgg jël oto yor ko ci kaw tali bi, jéye yu bari di ci am, te bëri na ci, ah, bëri na ci. Parfois nga gis ay nit yuy sinap nekk ci tali bi yor oto, nga xam ne ñii ci jàngum dawal la ñu ne, mais ñoo ngi koy defee en pleine circulation. Du ñu dem ci auto école, du ñu dem ci foofu sax dañ la koy tere. Te ñu bëri ñoo ngi mettre seen bakkan en danger. Ñenn ñi ñoo ngi ci xalaatum dem kaso.
Surtout deux roues yi.
Surtout deux roues, deux roues moom li Yàlla xam doy na ci réew mi. Mais xool leen réellement ñii di cag-cag. Li gën a pire ke da ngay gis nit ku majeurul mu ne mooy cag-cag. Ku majeurul mooy cag-cag. Yow mën a am carte d'identité, mën a am permis moto. Parfois nga gis benn boy ni muy ngoloñee ci moto bi, tànk yi sax jotul, man damay taxaw rek taf, parce que yii bëri na ci réew mi. Ma ne boo defee ni man noppalu, mënuma ko, mënuma ko, du ñàkk sax bañ a mën de.
Du ma ko laal.
Maa ko laalul man daal moom nii si da ngay dee si.
Lu ko jar.
Lu ko au moins nga dem jàngi. Te beneen bi muy mbir mi kenn du ko mën. Man ñañ ma waxoon ñëpp ñoo dàq dawal vélo, si vélo lañ deewee. Man ñiñ ma waxoon ñëpp ñooy jinne, te ñu tuddee leen moto, jinne moto, jinne yëpp dee nañ.
Bari na si ñi ci dàq def ay mbir yu bizarre de ñoo ci gën a mën a am ay choc.
Mais réew mi li ñu war a lijjanti moo bëri. La kooku doon way naan kuti kuti mbow mbow, dawal ma, dawal ma, mais réew.
Li loolu.
Eh Mohamed. Fii ñu bëri yor nañ fi ay oto, dañuy louer.
Waay, Location voiture.
Location voiture, li may wax lu ma xam la. Mais da ngay ñëw fekk xale boo xam ne majeurul, jox ko oto, loué ko oto bi. Sénégal parfois damay toog ma ne ndax ñun ñoo yor suñu loi bopp wala ñoo yor suñu règlement bopp.
Ku ci nekk say kii.
Borom parking boo ci gis wala ñenn ñi ay bulow man xale yoo xam ne matul, amuñ sax permis, amuñ sax carte d'identité, amuñ sax carte d'identité, ñoom la ñuy loué ñuy dawal. Ñaata accident ngay gis bulowman bi? Décembre gi ñëw na.
Waaw, surtout ci décembre bi ñu jëm, locataire oto yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ñoom nga war a njëkk a jàpp tëj nga am ay locataire oto yi. Muy man muy keneen ku ci jël otom joxe, yet bi daa war a dal sa kaw. Ku majeurul, vacciné wul, ku amul carte d'identité bay am permis, noo ko joxe oto? Décembre gi ñëw na nii nii nii, xale yu bëri dinañ dee wala rey ay nit.
Waaye ngay commencé nañ cotisation yi.
Fi ñu toll ne appartement yi tàmbali na, oto yi tàmbali na.
Di réserver ay appartement.
Mais si man voiture yi sax laay wax.
Waaw, appartement yi la leen fay yóbbu mooy oto yi ñuy luye, moom la ñuy luye demee fa.
Léegi nag loolu dañ ko war a lijjanti si réew mi. Da ngay gis nit ku ñëw wut juróomi otom, juróomi motom, teg tàmbalee loué. Moom sax amul li tax këyit yi war a tax mu def lool. Léegi nag xale yu ndaw yi ñàkk kilifa nekk ci biir ak ñoom, moytul ma nag ñu yor seen pëf bi, xam nga ko.
Li def la.
Bii pëf bi de lañuy jël 15 000 ay coup 15 000, surtout 15 000.
Nga xam ne bu jeexee ci courant bi nga koy branché, mu ngi mel ni nga jël courant bi di ko muus.
Mais ay coup la, jëluñu cigarette fukki dërëm ak juróom. Léegi ah day seede moom continuer li c'est li Yàlla xam, li Yàlla xam doy na en tout cas. Ah, man de bëgg naa nga mokkal booy dawal.
Te
te kenn du mokkal te kenn du man mënit. Beneen bi aussi, au moins nga prudent.
Bañ nañ ko ba buñ lay jox sa permis dañ naan la sois prudent.
Ah bu léegi nag mbir yaa ngi noonu. Man daal lu ma mënul du ma ko def. Boo ko defee rek noppalu. Ku mënul it du ma yeb.
Waaw.
Ku ma xamul it du ma yeb.
Boo yebee nga muy gërëm gërëm nga ne ko taxawal.
Kan?
Taxawal, taxawal, may ma.
Ba fare fay la ne la jërëjëf, ne la may ma ma ñëw ba kenn yaa koy sàmmal sa bopp. En tout cas nekk na lu doy waar. Peut-être nit ki dafa ragaloon ak yooyu lam ca doon bañ am na ca. Kii génn àdduna. Léegi nag ay jàngat lañ ci war a def. Jàngat rek mooy kii dawal mënul dawal, ñu jox ko ba mu mbëkk. Saa su ne ñu gis ko ci réew mii.
Nañ gën a moytu tali bu baax a baax a baax.
Ah, oto malaaka la, na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana.
Machine moo mel noonu, mbiru moteur moo mel noonu, fam lay waree wala fam lay kiyee moo lay bett. Waaw, danga ci nekk di kii accéléré muy neex rek nga foog ne yaa si ne.
Yii seytaane la de.
Fa ay di amee doo ko fa foogee. Di ko masaw bu baax a baax ak famille ba yëpp, moom famille Mouhamed Ndiaye moomu nga xam te ne kon mooy étudiant boobu fan yii la yëpp ñu doon fësal ci journaux yi par rapport ak ñàkk bakkan boobu nga xam te ne def na ko. Ñu bëri doon joxe la thèse d'une agression bu nga xam te ne kile di xaritam bi moo ko daal di joxe woon, waaye finalement ba ko enquêteurs yi dégloo, lam leen wax mooy thèse boobee existé wul, moom moo ko créé, moom moo créé woon la nga xam te moo di coowal agression boobu, waaye ci accident boo xam te ne ñoom ñaar ñoo ko subir ci la daal di ñàkkee bakkanam. La waral nag mu ne moo taxoon mu def li ni mel mooy da doon bañ ñu tëj ko kaso ndax moto ba nga xam te ne jox na ko Mohamed Ndiaye.
Te amul woon papier ya nga xam te ne moo ca war. Loolu moo taxoon mu wax ne ñetti nit ñoo leen agressé ba xaritam boobu ñàkk ci bakkanam. Finalement daal di nañ ko ci teg loxo ba tey jii ci alxames bi dañ ko fas yéene daal di déféré ca parquet bu Saint-Louis, moom moomulee di Ablaye Diagne. Jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal surtout yéen ñi nga xam te ne yéen ñuy safoo ba léegi, Mia Manga, Rougui Aw, Diadia Touré, Kimix Junior, Ndeye Fatou Badji, ñu ngi leen di jaajëfal. Mohamed Soumaré également ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Awaahu Nachiru Géddel Sall, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Alioune Gadiaga, Lay Diop, Alassane Souma. Xëy na ñu daal di ko jeexale ak lu ci demee ni mbirum fait de société laata waxtu wi di ñu daal di dab. Foofule ca Grand Yoff la daal di kewe, la daal di xewee, benn ndaw soo xamante ne moom dafa daal di wanoon lor, waaye ba mu demee ba yegg ca mucc, ba mu muccee ba noppi nag, xale ba la daal di jël dugal ko ci la nga xam te moo di ab sachet. Loolee biñ ko daal.